Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Di la ziar baax a baax.
Yàlla nangu ziar.
Di la ñaanal wér ak wérle.
Amin, amin, amin.
Ak jàmm.
Amin.
Ak sutura.
Amin.
Ak teraanga.
Amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Yàlla defal ko tam ñi ñuy siiw.
Ak ñiy suivre, waaw, moom laa bëggoon wax sax, xam nga ñiy suivre yëpp, Yàlla leen daal defal loolu ñoom it.
Amiin yaa rabbal Professeur, dañuy ñëw tey ci warga.
Amin.
Waaw, man tey su ma toogoon daal tey, ma yor sama benn 500 000, ma bëgg a business, xaw ma lu may business. Léegi ndax warga am na loo ma ci mën a digal ma mën cee business?
Waaw, bari na, Pape. Parce que boo xoolee warga, dafa am secret bu ndaw bu ci nekk. Boo xoolee ñun warga yi ñu am yëpp Chine lay jóge defe naa.
Waaw.
Chinois yi bàyyiwuñ ko kenn.
Waaw.
Boo xoolee yu ci bëri sax ñoom li ñuy jàngee yëpp warga bokku ci. Maanaam seen secret buñ garder la daal.
Waaw.
Kon am na lu ci nekk.
Dëgg la.
Ñoom boo demee ay tooli tool lañ ciy bay. Mais Pape, li tax nga war a xam ni am na économie, muy que ni amul kër guy dugg daanaka ci Sénégal te duñu naan ataaya bu ñu añee ba pare. Bu amet bariwul.
Ay benn benn.
Benn benn. Nga dugg ci kër yoo xam ni lu mu gàtt gàtt dañ ko naan ñaari yoon ci journée bi, suba ak ngoon.
Si.
Am ci kër yoo xam ne lu mu gàtt gàtt ñetti yoon. Boo demee Waalo moom da koy ëpp moom parfois. Ñoom moom baraar bi du teggeeku.
Bien sûr.
Kon dafa nekk économie boo xam dafa dox. Li ci bu dee Sénégal nag, Pape, liñ la mën a tegtal ci wàllu économie ku ciy def mooy jënd ak jaay.
Ah, jënd warga, jaay warga.
Jaay warga, exemple.
Comme ni ko gars yi defee.
Comme ni ko gars yi defee. Mais xam nga li ci nekk mooy ngay gis ni dañ ko moderniser.
Waaw.
Tey bëri na ñuy dem Chine di indi seen warga di ko tuddee seen tur.
Waaw waaw.
Maanaam da ngay dem ñu defal la emballage bi.
Waaw.
Nga tuddee sa warga nangam. Wutal ko sa tur.
Waaw.
Wutal ko sa paquet. Ñëw jaay.
Waaw.
Léegi nag lan mooy business bi? Mooy boo fàttalikoo ñun bi ñu gën a nekk xale, warga yi daan am ci kees la daan nekk.
Keesu bant.
Keesu bant. Koy laxas.
Waaw.
Di ko nattee kaas ataaya.
Cornet.
Di ko cornet noonu. Yaa ngi jaay 10 dërëm ak 15. Defe naa yaa ngi fàttaliku.
Si, maa ngi koy fàttaliku.
Noonu la daan jëndee warga. Mais business bi moo dem ba léegi nit ñi ay conteneurs yi conteneur nga ciy indi. Léegi da ngay dem Chine nga jënd sa warga, defal ñu defal la sa paquet Chine. Ni ñu koy emballage personnalisé.
Sa emballage
Nga tuddee ko ataaya cheval bi wala yaa xam noo ko tuddee.
Tee bogo to tee boga bio.
Boga bio, waaw.
Boga bio tee.
Waaw, mu ngi noonu indi di jaay.
Waay.
Gis nga, parce que noonu la, parce que xam nga façon warga yi bari na.
Bari na si.
Mais noonu la rek, c'est-à-dire yu ci bëri benn façon bi la. Mais tur yi ñoo dul bokk. Léegi nag warga nag am na ay catégorie.
Waaw.
Ay façon.
Sew, bu dijji.
Bu dijji, bu foor, bu oyof.
bu foor, Yaa xool bi nga ci bëgg.
Ci bëgg nga personnaliser ko noonu. Am na bu oyof, am na bu sew, am na bu xam nga. Comme am na salaam yu fi amoon, gis nga warga sa taay.
Waaw, mel ni pëndax.
Waaw.
Waaw.
Donc gis nga, donc yooyu yëpp dafay am. Soo boo defee nag économie bu dox la. Léegi loolu mooy problème bi.
D'accord.
Nga dem jënd, ñu am defal la sa emballage, nga jënd say conteneur. Xaalis
Maanaam daal su ma bëggee business si warga, maanaam naa koy importer di ko jaay.
Kese, waaw.
Voilà. Parce que c'est possible ñu bay ko, mais bay bi peut-être day laaj.
Day laaj.
Waaw, pour bay warga dëgg-dëgg def ci business.
Du yomb.
Laaj na ay moyens daal.
Laaj na ay
Te kiy démarrer peut-être bëgg a business nii mën na am yorul million. Comme ni ma la waxee, yorul moyens yu bëri, comme ni ma la waxee, mi ngi yor 500 000 francs bëgg a business, mën nay jënd warga di jaayaat nànk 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 di yokk dooleem.
Di jaay. Beneen bi mu fi gis boobu, beneen bi ma ci gis, beneen idée bi ma ci am mooy que ni ñu jéem a créer peut-être suñu warga bopp.
Waaw, jéem di bàyyee warga bi fii.
Waaw kay, dafa loo xam ni xam nga warga garab la rek.
Waaw, loolu moom xam naa dañ ciy woo kii nu mu tuddati, waa ji nekk Sénégal.
Isra.
Ja.
Ah, ok.
Ja bi nekk Sénico.
Waaw, ok.
Waaw, moom ja warga moo ci numéro 1 bi Sénégal ci jaay warga de.
Waaw.
Sénico.
Ok, ah, Sénico.
Ablaye Dia.
Ablaye Dia, Ok.
voilà. Ablaye Dia moo war a dox loolu. Sénégal di produire fii warga.
Non, attends, non, produire warga ak inventé suñu warga laay wax.
Waaw. Ah, ñun suñu warga bopp bu ñuy bay.
Waaw kay.
Waaw, si naka?
Ci nana maanaam ataay bi nga gis.
Waaw.
Garab la.
Waaw, garab la, ay xobi garab la.
Ay xobi garab la. Léegi ñun xam nga ñun biñ nekkee daara ja, même papa biñ nekkee daara sax doon nañ créé suñu ataay bopp, suñu bisaab, ataay bisaab.
Waaw, tay bi sax xewoon na fi.
Xewoon na fi, te ataay bisaab dafa neex.
Waaw.
Ataay bisaab moo dàq ataay bi. Am na garab yoo xam ne tey boo ko defaroon, dañ koy essayé wul, mais boo ko defaroon comme ataay bi lay mel.
Léegi nga wut boobu nag transformé ko jaay, loolu laa wax.
Mais loolu daa laaj déconstruction de.
Waaw kay, loolu Déconstruction foofu laa loolu du yomb, loolu laa du yomb.
Après reconstruction. Fexe ba nit ñi dindi li nekk seen bopp yi, sol ci leneen lu bees.
Non, loolu du question dindi carrément sax, mais yow boo ko amoon ba def kii ko rek, di nga ci am say client. Comprendre
Waaw, moom boo defee beneen tee boo xam ne bokkul ak tee bi ñu xam, peut-être day nekk loo xam day jëm ci côté santé plutôt.
Waa kay.
Boo defee nit ñi dañ ko utiliser.
Waa kay, peut-être mën na nekk, waaw.
Voilà, parce que am na ñoo xam ne fu mu nekk nii warga bi ñuy togg duñ ko naan, ñoom Lipton la ñuy naan, te Lipton warga la.
Waa kay, waaw.
Am ñoo xam ne bisaab bi am na ñu ko def tee si dëkk tubaab bi, dañ ko fay jaay supermarché yi. Ñu def ko comme Lipton, da ngay def ci kii, def ndox mu tàng.
Am na ñoo xam ne jasmine bi la ñuy naan.
Voilà, jeex na. Am ñoom jasmine la ñuy naan, et cetera. Am ñoo xam ne am na beneen warga bu ñuy naan boo xam ne procédure yi ñu koy def moo gën a compliqué, Te warga moo gën a seer tamit.
Compliqué. Waaw kay, noonu
Warga boobu sax xëy na am na
noonu la demee, dafa am ay catégorie quoi.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag fii tam bu ñu amoon ñun suñu beneen façon ba gàncax bi mel tey, ñu jëloon ñu ne par exemple tey ñun dañuy bay bisaab, léegi warga bisaab la ñuy naan. Léegi loolu ñu bëgg nag def ko loo xam ne national.
National.
Voilà.
Foofu laay waxee.
Ñu dugal ko ci jub jubal jubanti bi quoi, jubbanti importation warga yi nga ko defaree fii. Léegi loolu dafa laaj déconstruction, fexe ba nit ñi génnee liñ daan def seen bopp yi, après nga soog cee dugal li nga xam ne moom nga bëgg ñu def ko. Loolu nag procédure la boo xam ni
Non, du yomb, yomb yomb. Loolu koy wuti warga jaayee Day jël temps.
day jël temps.
Loolu koy wuti warga di ko jaay comme ni nga wax nii.
Waaw, bay man moo tax ma ne est-ce que bay
Di ko waaw, di ko bay fii mooy gën a yomb, waaw.
Ku mel ni Ablaye Dia par exemple tey, su fexoon am côté Tamba bi àll boo xam ni kenn xamul nu mu toll ci ay hectares, foofu climat bi baax na pour bay warga. Comprendre foofu te ndox bi disponible na, fleuve bi jaar na foofu ci ginnaaw. Voilà, parce que paa bi bay banaana Sàll Kédougou, zone yooyu lay bayee banaana bi, te banaana bu bëgg ndox.
Bëgg ndox.
Te jënga foofu tàng, mais am na condition climat bi baax na pour bay banaana, ndox bi disponible na. Ku mel ne Ablaye Dia tey, bu ko état bi yombaloon foofu tamit, mu fexe bay bu warga bi muy jaay moom fii, mu fexe même warga bi ñu koy bay fii, mu am usine boo xam ni bay beeg procédure weer beeg transformation emballage beeg lépp ñu koy defee sur place fële ca Tamba.
Moo koy
Su boobaa dañuy am warga boo xam ne même warga bi ñuy naan la, mais suñu warga ñoo koy bay.
Suñu warga la. Waaw.
Loolu est-ce que du gën a yomb?
Mooy gën a yomb fuuf sax, moo gën a yomb.
Waaw, loolu mooy gën a yomb ñu jéem a remplacer beneen warga.
Waaw, du yomb moom, remplacement warga moom du yomb moom.
Waaw, léegi nag état bi ñoo war a xool champion yu mel noonu quoi, ñu booster leen pour lenn lu nekk champion bi ko daan indi nga fexe ko, parce que ñooñu am nañ idée wul def ko de léeg-léeg moyens yi muy suivre ak facilité yi leen état leen du la, mais ñoom xëy na sax dina nekk ci seen ay projet yu ñu mënagul def, projet à long terme.
Moyen Mais Dañuy xam ne mënuñu ko, mënaguñ ko.
Waaw, boo demoon fi ne Ablaye Dia dem nga demoon laaj ko, mun la pourtant bindoon naa projet ba pare.
Ba pare, waaw.
Mais après pour def ko bi moo des.
Mooy des.
Mais bindoon nañ ko parce que képp kuy importer nga produire sa bopp moo gën a rentable. Waaw, yu mel noonu daal état bi dafa war a pousse dynamique yooyu.
Nit ñi ñu koy def.
Waaw, société boo xam ne bu ubbee dina mën a jël 1000 nit, 500 nit yooyu, bu ñu fexe ba département bu ne am ci benn, léegi ngay wër ku la liggéey doo ko.
Waaw.
Loolu la.
Non, ñoom Sonko dinañ def loolu, dañ fexe gars yi industrialiser industrie yi commencé dox quoi.
Ah, yàlla si yàlla jàpp.
Normalement.
Waaw, yàlla si yàlla jàpp.
Waaw.
Bu ñu ko defee daal ñoom duñ ko réccu, ñun tam Sénégal yi duñ ko réccu. Buñ ko deful nag ñoom dañ koy réccu, ñun ñu réccu.
Ñu rëcc ko.
Waaw, te tam pertaat yeneen 5 ans tam baaxul.
Baaxul.
Waaw, moo tax daal nañ def lu ñu mën rek.
Incha Allah, yàlla Jërëjëf.
pour liggéey. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Merci.
Di remercier ñu doon suivre ñëpp ci semaine bi, vidéo yi ñu def yëpp. Di leen jox rendez-vous ci semaine prochaine. Mais dinañ am yeneen façon comme ni ñuy defee vidéo yi. Ci thématique yi ñuy kii, am vidéo yi am dañ koy bàyyi, am yeneen thématique yu bees yi ñuy yokk incha Allah.
D'accord.
Kon ma lay jox kàddu gi nga tàggatoo ba semaine prochaine.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen gërëm, di dellu di leen ñaanal rek comme ni ko Pape waxee, yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu wér ak wérle, defal ñu mucc ak muccule, sàmm ñu, sàmm njaboot gi, aar ñu, aar ñu njaboot gi, def jàmm ci Sénégal gi yëpp, def ko ci àddina bi yëpp.
Amiin. Amiin. Amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum asalaam wa rahmatullah.